4 waxtu ak genn wàll sënkëm ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaari wolof yi ci yaatal ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Tey ci suba ñi ngi leen doon lima lu toll ci juróomi cas yu bees yoo xamante ne ni ñaaw nañ ci ñoom jort ba yóbbu leen Institut Pasteur. Léegi am na yeneen ñeent yoo xam ne dolli ko na ci ñaar ñi di ñuy liggéey ca poste de santé Daaru Marnaan ba nga xam ni fa la waa ji jaaroon, muy juróom-ñeent yoo xamante ne nii ñi ngi xaar ba xam lu ñuy wax. Touba soppi taxawaay ci jumaa ji tey jii. Gel yi ñuy raxasoo nag ngir dimbali ko ci jàngoro ji, am na ñoo xamante ne ni sottil nañ leen ba ñuy dugg ñu daal di raxasu. Waxtaane nes ko fa mbir mi ci wàllu julli gi ci teewaayu xalif général des Mourides. Njiitu jàngu bi ni mi ngi déglu gouvernement bi ci li mu jël ci dogal rek mu fekk ko ca. Monseigneur Benjamin Ndiaye ni li war nag ci matuwaay lépp fi mu ne nii ñoom def nañ ko ngir bañ jàngoro ji law. Des na itam gàttandu ji Salif Sow ca ministère ba ci point de presse bi nga xam ne bis bu Yàlla sàkk ñu amal ko ci wax tolluwaayu jàngoro ji fu mu toll ak résultat yooyu nga xam ni yu bees la ñu ko ci xaar. Assane Gueye mi dem kaso des na leen ci xabaar moom itam, mooy ki ñu fi jiñoon ni dafa faat ab xale bu jigéen boo xam ne da doon bëgganteeg moom te bàyyi ko fa daal di seeti keneen. De wàllu tàggat yaram, Sénégal Guinée Bissau, match ba mujj nañ ko tuxal, di xibaar boo xam ni des na ci dellusiwaat ci ñaareelu pàcc yi. Arobase gannaaw bi yéenekaay yi ñu leen di gërëm bu baax a baax ci ànd beeg ñun nes gis faram fàcc gi. Waaye laata loolu, Sidi Badji, élève la buy jàng ca terminal, waroon na def bac ren ji ca lycée Malick Sy ba nga xam ni baayam mooy proviseur bi. Waaye sunu borom dogal na ni tey ji nag ak dundam fa la yem ci gymnastique bu ñu doon def moom ak ay moromam di éducation physique. Foofee nag la faatoo. Loolu dong lañ ci xamagum nag fi mu ne nii. Yóbbu nañ nag corps bi ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène. 32 minute gannaaw 4 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Lim bi yokkuwaat na lool fi mu ne nii, ndej ñeent ñi nga juróom ñi nga xam ne moom lañ leen doon xibaar tey jii ci suba, am na ñeneen ñeent ñoo xam ne dolliku nañ ci. Ñaar ñi nag ñi ngi liggéey ca personnel bi la bokk. Poste de santé bu Daaru Marnaan nga xam ni foofee la Moodu Moodu bi jaaroon ñu koy xool. Mu nekk léegi juróom-ñeenti cas yoo xam ni ñi ngi seet ba xam résultat yi lan lay wax ci kanam tuuti. Waaye tolluwaay bi laata xibaar bu bees boobu doon ci ànd, ñu ànd ceeg Nafissatou Sylla.
Fi ñu toll ci Sénégal di benn immigré bu jóge Italie, 6 fan ci weeru mars bi ñu génn amee Covid 19, mu daal di koy wàll juróomi nit ci waa këram. Ñooñee sax ba ñu defee test yi gis nañu ni dañoo amee jàngoro ji di Covid 19. Contamination yu bees yooyee nag ñëw yokku ci ñaar ñi nga xamante ne ñoo des ca service des maladies infectieuses bu hôpital Fann ñu leen di faj. Cas yu bees yooyee nag ñoom ñëpp ngi jóge ca dëkk bu tedd bi di Touba. Tey ji la nag nemmeeku nañu juróomi cas yoo xamante ne njott nañu dañaa sosoon rek ki di Moodu Moodu boobee. Ay prélèvement def nañu ko ba jébbal ko Institut Pasteur bu Dakar, ñuy xaar ne résultat yi ci waxtu yi ñuy dëkkmal. Ministère de la Santé mu ngi retracé bépp contact yu jëflanteeg wala saafonte ñi nga xamante ne ñoo am lii di jàngoro ji. Cellule de riposte bi ñu dalal ci ministère de la Santé nag moom mi ngi wax 70 cas ak benn yu haut risque yoo xamante ne sax isolé nañu leen. Rax ci dolli agent de santé yi nga xamante ne ñoom ñoo dalaloon Moodu Moodu bile ca centre de santé bu Daaru Marnaan. Li ko dalee nag cas bu njëkk bu coronavirus bi ñu amoon fii ci Sénégal ci bésub 2 mars bi ñu weesu, am na yeneen nit yoo xamante ne njott nañu ni jëflante nañu ak ñi amee jàngoro ji di Covid 19 lu toll ak 1041 nit, waaye lu toll ak 593 nit ñoom fas nañ leen ci programme de suivi bu cellule de riposte bi. Ba fii ñu toll nii nag ci Sénégal nemmeeku wuñu ci benn nit bu ci ñàkk gum bakkanam. Ci àdduna bi yépp nag buñ ko dee xayma, Covid 19 tey jile romb na 5000 nit yu ñàkk seen bakken ci jàngoro ji. Li ci ëpp nag ci Chine lañu ko nemmeeku.
Taxawaay bi ñu daal di koy soppi tey ji ca jumaay Tuuba ju mag ja ci jullik àjjuma gi, nde am na ci xeetu cet yoo xamante ne ni yóbbu nañ ko fa, bokk ci gel bi nga xam ne moom la ñuy raxasoo nag ngir mu mën a aar nit ñi te wàññi itam joxante loxo bi bu baax a baax. Xutba ba itam wax nañ ci jàngoro bi ak tolluwaayu jamono ak ni ko lislaam gisee. Ñu ànd ci ak reportage Marema Diop.
15 minute des ci jullib àjjuma ji fii ci juma ju mag ju Tuuba. Tey ci àjjuma ji yemboo ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru di fi jullee àjjuma. Mbooloo mu takku di jóge fu nekk ngir ñëw jote si biir juma ji. Xutba imam bi nga xam ne ñu ngi ko fekk mu koy def, muy imam Sëriñ Fàllu bu sa Cerno, mu ngi ko jagleel wàllum coronavirus bi. Ci Jumaa ji nag, buntu yépp nga xamante ne ni fa la ñuy jaaree ngir dugg ci biir, ñu ngi fa gis ay ndaw ñu taxaw fa yor ay gel lave-mains ngir ñaax nit yi ñu raxas seen ay loxo.
Raxasu la, raxasu jëleen, raxasu, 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 bisimilah.
Ñi am xalaat boobee di ñi nga xam ne ñoom ñoo yor gestion bu jumaa ji, di waa daayira Muxaddamatul Xidma. Maxtaar Kan moo leen jiite.
Waaw, li ko waral mooy xam nga ndegam fegu moo gën faju. Jaaxal àdduna bi, xam naa du gën Tuuba te barab bi nga xam ne fi la ëpp ñu ëpp ci nit ñi fi leen daje, surtout àjjuma ak julli juróom ba fegu ngir mu bañ a law, wut ay gel yoo xam ne dañ ko def buntu jumaa bi, amul force nag, ndax waaye ñu nangoo raxasu ñu ngi koy def.
Leneen loo xam ne nag mu ngi doon tàllal loxo ngir ñu jàppale leen si mooy morgue yi nga xamante ne nii jotagul am ay matériel, ndax kat bis bu ñu xëyee ñu ngi jàkkaarloo ak danger bi.
Mais xoolal morgue bi ñi fi jaar tam mois bi 400 personnes ñoo fa la fa jaarale, nga bëgg koo sang ah te ñu ay volontaire lan fekkee mooy ay matuwaay yooyu bu matee yooyu jëmtukaay nooy def day gën a law.
Askan bi ñëwoon julli si itam rafetlu lu ni mel, bokk na ci Modou Xaban Mbàkke.
Lii moom lu rafet la sax daal, lu war la parce que contamination dafa gaaw.
Fii ci jumaa ju Tuuba nag, jullib àjjuma ji xutba nañ ci jàngoro bi di coronavirus. Ay mesures de sécurité ak it prévention itam ñu ngi koy yokk ngir feebar bi bañ a gën a law fii ci diwaan bu Touba. Marema Diop fii ci Touba.
Ñu des ba tey ci wàllu jàngoro ji, ndax njiitu jàngu bi tey jii nag yëkkati na ci ay kàddu. Monseigneur Benjamin Ndiaye ni ñi ngi déglu gouvernement bi, lépp loo xamante ne ni daal ab joxoñam la des na ko topp ngir jàngoro ji mën a dellu ginnaaw mbaa fii mu ne mu daal di fi yem. Moom nag mu xam le ni ci wàllu cet gi itam ni ñu koy defee, ñoom jël nañ seeni matuwaay ba mu bañ a mën a law. Ñu déglu ko, Monseigneur Benjamin Ndiaye, ci micro Penda Fedior.
Jëloon nañu ay mesures ci diocèse Ndakaaru ci fan yi mujjee. Dañu waxoon ne nañu nangu communier ci loxo yi au lieu ñu nangu ko ci gémmiñ directement, bañ a nuyante yi itam, nuyante yi dañu bare lool. Maanaam daal éviter loo mën ne loo xam ne mën na indi waalaate feebar bi. Fu ñu toll nag, ñun évêque Sénégal dinañu daje ci fan yi ñëw ndaa mun a wax ne xëj na ànd nañu ak li nguur gi wax ndaa jël ay disposition matuwaay ndax feebar bi bañ a law ci dëkk Sénégal. Bu fekkente ne dak événement mën na indi njëriñ ndaa feebar bi bañ a law ci dëkk bi, dinañ ko def.
Mu nekkoon njiitu jàngu bi Benjamin Ndiaye ci micro Penda Fedior. Mu doon yëkkati kàddu yi tey jii nag ci jamono boo xam ni waa Compagnie sucrière sénégalaise ñoo fa demoon nag den joxe seen barkeelu ci ndogu li ak carême bi ci suukar soo xamante ne ni kon yeggee nañ ko ko. Jàngoroy coronavirus jooju ci la ñuy des ba léegi, ndax nag ni mu yokkoo démb ca Touba tax na nag fi mu ne nii am na ñu bëri ñoo xam ne daal yaakaar nañ ni yenn ndaje yu mag yi mu mën a doon rek warees na koo mën a muñ ba jëmmi jamono, ndax dara jarul wéru yaram. Reportage Aïssatou Faye Bodian.
Xew-xew ci ndawu chrétien yi dañ ko war a rek dàqal fi ak jëmmi jamono, bu ñu sukkandikoo ci Raphaël Gomis, nekk ab étudiant hôtellerie, ñu taseeg moom fële ca centre ville.
Journée mondiale de la jeunesse bi nga xam ne jeunes yëpp dañuy boole woon nekk ci benn bërëb, ay junni junni jeunes ñoo fa dajaloo. Donc je pense que nguur gi war na mën a jël ay matuwaayam de telle sorte que mu wàccee benn dogal ñu arrêté JMJ yi pour benn période ba le temps que feebar bi jàll.
Xale bu jigéen bi di ñaan chef religieux yi ñu daal di dàqal lépp lu jëm ci wàllum xew-xew diine.
Suñu njiit ñi ci côté wàllum diine bi, maa ngi leen di ñaax. Su ma sañoon daal, ñoom ñu joxe seen kii ndogal ne leen ne carrément que rassemblement yi nañ ko wàññi. Comment état bi daal suñu nee genre kii bi corona bi wàññeeku na, là on peut reprendre les activités.
Julli ajjuma itam mën na nekk lu ñuy ajandigum, bu ñu sukkandikoo ci ku góor kile am lu tollook 40 at.
Je suis un musulman, bon, mais julli ajuma bi su ma soñoon dañ koy éliminer quoi, parce que l'islam tamit dafa ne avant tout la santé, parce que tamit tant que amoo santé mënoo jaamu Yàlla. Bon, Touba, Tivaouane, Layène, man su ma soñoon nag ñoom pour ñu jàppale population bi, pour ñu jàppale aussi le président, ñoom ñu joxe ay ndigal ne Kazu Rajab bi ay jàmmalay ay ziar général dimanche prochain, bon, ñu éliminer wu quoi.
Sénégal daal di enregistré lu tollook 8 cas coronavirus, lu tollook ci 71 ci ay cas contact à haut risque. Ba tax na ngir bañ feebar bi gën a law ci askan wi, ñi ñu taseel ci seen gis-gis dañu war a ajandi lépp luy xew-xew ba ay jëmmi jamono.
Ba jëmmi jamono.
Jàngoro ji nag, fi mu ne nii, agence de voyage yi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy gën a lottu, ndax nag dem beeg dikk bi yu ci bëri fi ne nii nit ñi dañ koy daal di dakkal, ndax bañ a yegg ci réew moo xamante ne ni fekk nga fa mu daal di koy am bu baax a baax, te moytu gi nag doon loo xamante ne nii du yombe noonu boo demee ci réewum jàmbur. Am ci ñoo xamante ne nii nag ci agence de voyage yi nee nañu ñi daan jëm Italie nag wàññeeku nañ fi mu ne nii bu baax a baax. Reportage Pape Balla Gueye.
Mu doon ay waxtu yoo xamante ne métti na lool ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom agence de voyage yi ak coronavirus bi nu mu lawee ci àdduna bi yëpp. Yenn ci ay vol yoo xamante ne dañu ko daal di mujj annulé, seeni koppar daal di wàññeeku. Loolee nag xaw na leen a jaaxal loolu. Fu ci mel ne agence de voyage Cinderella, Aminata Ndiaye nekk ab responsable, muy xamle ne jamono ji nag jafe na lool ngir ñu daal di mën a yóbbu seeni clients yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a dem foofe ca Italie.
Chaque jour, bon, ay compagnie dañuy envoyé message soi-disant que bon, par rapport ak maladie bi, il y a des choses à faire, il y a des choses à ne pas Et bon, il y a des voyages que vraiment duñu ko mën a defati.
Comme exactement?
Bon, et surtout les visas aussi. Bon, ça pose problème. Donc c'est ça, hein, ça a vraiment eu un impact sur le voyage.
Fu ci mel ne Royal Air Maroc, foofee ba tey nag yenn ci clients yi ñu ngi ñëw, waaye nag ngir daal di waxloo responsable yi jafe na lool. Donte nag ñu ngi lam-laamee ne moodu moodu bi nga xamante ne moom la ñu daal di testé mu am coronavirus bi nekk foofee ca Touba, moom nag ci seen avion yooyu ci la tukkee daal di ñëw fii Sénégal.
Mais vous pouvez me faire un écrit seulement, comme ça vous donnez plus d'informations par rapport à ça.
Fu ci mel ne Delta, Galoya Voyage, yenn ci ay agence yoo xamante ne ñoom itam dañuy yëngu ci du yóbboo ko indi ay nit ci biir réew mi, ñoom nag lu ni mel la ñu daal di tënk, kenn du wax ak presse bi jamono jile. Donte nag nangu nañu ne coronavirus bi am na lu bari lum leen yàqal jamono ji, agence yi nag ku ci nekk ak feemam ngir fexe daal di gérer crise bi nga xamante ne yëngal na àdduna wërngal këpp.
Yëngal àdduna ba tax sax fi mu ne nii am tiit mu rëy am ci ajug màkk gi, ndax dana mujj am ren ji am déet, ndax deesu ko fomm, ndax jàngoro ji kat fi mu ne nii wóoratul ni nit ñi di dajee ca Kaaba ga ñu daal leen fay dajale. Démb Macky Sall nee na nag ñu ngi koy laam-laamee. Tey ji ministre des Affaires étrangères war cee jano ak ñenn ñi nga xam ne ñoom la seqal wàll wi waxtaane ko. Des na ci dellu si beneen jotaayu xibaar. Wax ba tey nag ci wàll woowu kon ak dinañ ci dellusiwaat ci kanam tuuti ak wàllu tàggat yaram ak li nga xamante ne ni itam yóbbee na ko xew-xew yi ci wàllu tàggat yaram. 43 minutes moo tegu ci 4 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Assane Gueye mujj na kaso. Moom nag mooy ki nga xam ni dañu ni dafa bëggante woon ak Mariam Diagne ba ñu nekkoon, mu doon ko jox xaalis nag, kooku daal di ko fay mujj wàcc wuti beneen borom kër nag, mu doon laaj ñu delloo ko lu ëpp 3 millions yi mu ko joxoon. Loolu nag sottiwul. Ci la ko fekkee ca biir kër ga nag, jamat ko ay paaka ba gone ko jigéen gi mujj faatu. Loolu nag la ñu koy toppee. Mu doonoon nag gaaw ba lee ñu génn, waaye léegi nag moom dugal nañ ko ci kaso bi. Leeral li Cheikh Anta Diop.
Kii di Assane Gueye te ñu tuumal ko na moom moo faat ki nekkoon corom di Marème Diagne, yóbbu nañ ko ci maison d'arrêt et de correction bu Thiès. Mandat dépôt bi nag, juge premier cabinet bu tribunal grande instance bu Thiès moom moo ko def. Assane Gueye ñu ngi koy toppee ne dafa faat bakkan ki nekkoon corom di Marème Diagne. Ginnaaw nag samedi bi ñu génn, mu fekkoon ko nag ci ab néegam muy nelaw, mu jam ko ay paaka, mu ñàkk ci deret ju bëri. Bi ñu ko yóbboo ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, foofee la ñàkk bakkanam. 5 fan def na ko di baagante ci diggante police Ngent ak police premier arrondissement. Loolu lépp li ko waraloon moom mooy juge bi dafa ubbi woon nag benn dossier ngir ñu mën a am ay xibaar yi yaatu ci njombel yi. Loolee taxoon mu am ñaari yoon retour de parquet. Enquête bi daanaka commissaire police bu Ngent ànd ci ak ñi nga xamante ne waa police scientifique lañ jóge woon fële ca Ndakaaru, ñoom ñoo ko doon amal. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo fële ci kër gi nga xamante ne fa la defee njombel yi ci Medina Fall, mu doon wone nag mbir mi nan la ko jaaree ba faat ki nga xamante ne moom mooy Marème Diagne. Ab album photographique sax def nañu ko ngir gën a xam mbir mi nu mu demee. Tey jii de yóbbu nañ ko ci maison d'arrêt et de correction bu Thiès. Assane Gueye fanaan na fa guddeem gi jëkk. Tey mi ngi xalaat bu baax njombe li lu ko ci dugal. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta. Ñu wax ci wàllu politique. Ndawi Benno Bokk Yaakaar doon amal conférence de presse tey jii ci suba ca Ziguinchor. Ñaawlu nañ bu baax a baax nag ni nga xam ni noonu la Guy Marius Sagna jëfandikoo nag loo xamante ne nii lu am solo la ci ñoom. Ñu ni mook Ousmane Sonko daal, ku leen topp da nga mujj tàbbi ci régionalisme wala ethnicisme, di mbiri xeet. Loolu nag la ñu bëgg ñu daal di koy bàyyi bu fekkee nag bëgg nañ jàmm am. Ñoom ñooñu nag bi ñu dajee tey ji nag, Dame Bey, coordonnateur départemental ndaw yi Benno Bokk Yaakaar ci Ziguinchor, la ñuy dëkklu ci micro Lamine Ba.
Dañ koy fàttali rek, si weer yële si ginnaaw dañu gisoon ay ñu bokk ak Ousmane Sonko jël femmes yi nga xam ne ni ñoom suñuy brave femmes yi nga xam ni femmes yooyu saa bu Casamance amee problème ñoom la ñuy gis, ñoom ñooy jóg garu pour jéem a aar askan wi. Ñu jël leen di leen utiliser. Yàggul, fan yi néew si ginnaaw également ñi gisaat ki nga xam ni moom mooy Ousmane Guy Marius Sagna, lu mel noonu également xewaat fi nga xam ni foofu mooy Etomé. Ñun ndaw yi Benno Bokk Yaakaar yi nag nañ koy déplorer, di ko ñaawlu ba fu ñaawlu mën a yem, parce que dañu gëm ni képp koo xam ni yaa ngi Sénégal, yoon may na la soo bëggee def say activité nga def ko comme ni ñu ko bëggee. Mais dafa jot tey ñi arrêté di utiliser la culture casamançaise pour des fins politiques. Kuy def politique na nga dem def sa politique, mais nga bàyyi suñu femmes yi ak la culture casamançaise tranquille, parce que amul lenn loo xam ne war na ko bokk ak politique. Parce que ces femmes là, le bois sacré daf fi nekkal ñëpp. Donc képp koo xam ne nga jël sa décision pour jël politique, na nga assumer ses responsabilités. Ñun ndaw yi nag jóg nañu tey ni dootuñu accepté waat keneen di jóge fenn di ñëw utiliser suñu culture pour des fins politiques, parce que Casamance tey dafa bokk tey ci Sénégal. Comme dafa bokk ci Sénégal également, waruñu def suñu particularisé di def des esprits de régionalisme ñu koy développer Casamance. Loolu moo taxoon tey ñuy woote di ko ñaawlu, di wax ni à ces derniers que tey jeunesse bi tey jóg na taxaw pour leur barrer la route, pour wan leen ni tey Casamance ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo fi nekk, te ñun ñëpp Sénégal la ñu bokk. Kon du ñu nangu mukk kenn di ñëw di jaxase xelu askan wi, di jaxase mel ni Sénégal Casamance bokku ci.
Ñu daal di wax ci jigéen ñi journalistes yi. Lu toll ci 40 ci ñoom la ñu dajale woon nag ci ab atelier, xool nu ñuy def ba anam yi ñuy liggéeyee doon yoo xamante ne ni yu gën a wóor lay doon ci wàllu sécurité. Ñu àndoon ci ak waa UNESCO ak ay njiitu taskatu këru taskatu xibaar. Ñu ne nag lu nu tënk ci recommandation rek, buñ noppee dinañu ko jéem a jëfee, nde njëriñ rek la leen di jural. Michel Kenmon, conseiller régional ci wàllu communication ak information ci bureau UNESCO Afrique de l'Ouest Sahel la ñuy déglu ci micro Sode Thiam ca bokkoon.
On parle beaucoup de la sécurité des journalistes et on le voit sous le prisme
Dañuy wax lu bari ci lii di sécurité journaliste yi wala kaaraange journaliste yi, jëmale ko ci mbirum torture wala sax faat ay journaliste. Alhamdulilah, Sénégal amul lu ni mel, waaye nag am na ci yeneen xeeti mettital yoo xamante ne dañu koy faral di gis, moo xam ci biir rédaction yi wala sax ci seen wàllum liggéey saa su nekk. Mën nañ ci jàpp mbirum harcèlement sexuel wala sax li ñu naan cybersexisme ci wàllum xarala yu bees yi. Loolee tax na nag ñuy laaj ñi nga xamante ne ñooy patron de presse yi ñu jéem a xool naka la ñuy def ngir daal di mën a xeex lu mel nii. Am na ay recommandations yoo xam ne dañ koy jagleel ñii di patron de presse yi, waaye itam am na si ñoo xamante ne UNESCO ak ñenn ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal. Benn recommandation bi ñu jàpp ci wàllum formation ci wàllum numérique, loolee jàpp nañ ne war nañ ci taxaw bu baax a baax, saytu ko. Mbirum censure itam ci charte wala protocole égalité du genre, loolu nag war nañ ko daal di mën a saytu bu baax a baax, jëmale ko ci professionnels yi itam. Te su boobaa itam lépp ngir jàppale leen si, te pare nañu ngir daal leen di gunge itam.
Veulent effectivement aller dans le sens des recommandations, nous n'hésiterons pas à leur apporter les appuis nécessaires.
Benn ci journaliste yu jigéen yooyee ñuy wax mi ngi nii toog, ñu ngi lay nuyu, soxna si.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Makumba.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu koy tàmbaleek éliminatoire CAN 2021, ñetteel ak ñeenteelu journée bi yëpp waa CAF aj nañ ko léegi.
Dogal bi sànq la wadd, Makumba. Kon gannaaw benn réunion comité d'urgence bu CAF, kon jël nañ décision daal di kon dakkal match yooyule ñett ak ñeenteeli bés ñeel kon éliminatoire CAN 2020. Sénégal ak Guinée-Bissau kon du ñu mën a def seen double confrontation bi ñu waroon a amal ci njeexiteelu weeru mars gi ñu nekk. Bu weesu kon CAN éliminatoire CAN 2021 bi, CAF jël na itam dogal kon dakkal li nga xamante ne moo di qualification Coupe du monde féminine ci wàllu U20 yi. Kon jël itam dogal dakkal qualification yi nga xamante ne moom moo soxal CAN féminine bi ñu waroon amal ci atum 2020 bi waroon tàmbali 8 fan ci weeru avril gi ñu dëgmal. Kon nee na daal feebar bi di coronavirus moom moo waral ñu jël yooyulee dogal. Daañu dellu siwaat kon ci bu dee jàpp nañ bis yu bees rek, dinañ ko jàppaat kon.
Loolu nag moo wër àdduna yëpp. Am na ay xew-xew yu bëri ci wàllu tàggat yaram yoo xamante ne ni dandu nan wala ñu dindi ko.
Waaw, waaye fii Sénégal nag, Makumba, ndaje yooyule dañ ko fi bàyyi pour le moment. En tout cas, événement sportif yëpp yi nga xamante ne moom la ñu programmé woon ci week-end bi, dinañ ko amal, donte ne am nañ ay cas yu bees, des cas positifs de coronavirus. Kon ministère des Sports nee na jox na kon fédération yi ñoom ñu jël décision bi war ci wàllu woowu. Dañ ciy déglu ki nga xamante ne moom mooy conseiller technique en communication ci biir ministère des Sports, Mbaye Jacques Diop lay wuyoo, ci jokkoom ak Youssouf Bodian.
Sport tey dafa am dimension économique, dafa am dimension politique, dafa am dimension diplomatique. Bu ñu nee sport rek, dañuy njëkk wax un esprit sain dans un corps sain, mooy santé. En tout cas, pandémie coronavirus bi tey dafa am benn doole bu mu am partout dans le monde et ñu ngi reporter les différentes compétitions. Ñun suñu wàll woowu, gis ngeen suñu ministre des Sports, monsieur Matar Ba, bi pandémie bi xewee, au lendemain du conseil des ministres, président jël une mesure forte sur yenn manifestation yi war a am pour annuler ko. Le ministre des Sports, monsieur Matar Ba, woo na taskatu xabaar yëpp, waxtaan ak ñoom pour sensibiliser leen d'abord, mais sensibiliser les dirigeants, les acteurs du mouvement sportif ci danger ak méfait wu jàngoro ji nga xam ni moom moo law tey bépp àdduna. Te ci wàllu woowu moom def na mission. Maintenant, pour annuler ay manifestations wala arrêter ko, yooyu du ay prérogatives ministère des Sports, parce que ministère des Sports dafay ay délégué ay pouvoir. Bu délégué ay pouvoir, ñooñu ñooy xool ndax ñoom war nañu arrêter seen ay compétition wala waruñu arrêter seen compétition, war nañu continuer wala waruñu arrêter, wala war nañu jël ay mesures d'hygiène. Te je pense que il faut saluer par exemple l'exemple du basketball qui le week-end dernier avait pris des mesures d'hygiène ak yenn organisation yi nga xam ne amoon na dans certaines localités. Loolu dañ koy saluer. Donc ñun tollooguñu foo xam ni war nañu mën a diñ nañ ñun ñoo koy arrêté. Loolu ça c'est du ressort en tout cas des fédérations yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk seen kuréel, ñoom ñoo xam nan la ñuy doxalee seen kuréel, ñoom ñoo xam ñan la ñuy organiser.
Bitim réew nag, Makumba, yaa ngi koy junju sànq, rawatina Europe, ñoom daal dinañ dàkkal lu ëpp ci kon compétition sportive yu mag yi, yu ci mel ni kon 30e journée kon Première Ligue bi fële ca Angleterre. Waa France itam ñoom jël nañ dogal dàkkal lii di Ligue 1 ak Ligue 2 bi. Dañ ci dellusiwaat ci loolee yëpp ak Barthélémy Ngom.
Coronavirus jaxase na tàggat yaram ci àdduna si, diggante ay match yu ñu reporté, ay match yu ñu niilal, wala boog sax ay match yoo nga xamante ni huis clos lañ leen di amalee. Covid 19 jaxase na compétition yépp daanaka. Angleterre moom mooy juróom-ñeenteelu réew bi nga xamante ni suspendre na ay championnat am, mu fas ko yéene nag jàppee noonu ba 3 fan ci weeru avril. France it naka noonu, Ligue 1 ba ak Ligue 2 ba yépp la jàll di suspendre. Liga bu espagnol dakal na it ñaari journée yu mu fas yéene woon amal. Série A bu Italie moom dañu ko dàq ba 11 fan ci weeru avril gën gaa jege. Suisse, Pays-Bas, Portugal, États-Unis ba ci sax Chine, ñoom ñëpp def nañu lu le mel. Seen compétition ya yëpp la ñu daal di dakkal ndax coronavirus bi. Ci championnat européen yu mag yi, jàpp leen ne Allemagne rek moo daal di jël dogal ne dafay maintenir matcham yi ci week-end bi. UEFA sax xibaar na ni ki tey jii ci suba ne dafay reporter match yi nga xamante ni ñoom ñoo ñeel Ligue des champions ak Ligue Europa. Manchester City Real Madrid wala boog Juventus Olympique Lyonnais ak yeneeni match yi nga xamante ni ñoo jëmoon ci huitième de finale retour Ligue des champions, reporté nañu leen. Beneen ab compétition boo xamante ni boo moytuwul ñu toxal ko, mu di Euro 2020, boo moytuwul daañu ko toxal ci diirub at. UEFA ni ki talaata gi ñu dëgmal ci la fas yéene amal ab ndaje. Dogal gi ca ndaje boobu lay bàyyeekoo. Yeneeni discipline sportive naka noonu it ñu ngi si biir conséquences yu coronavirus. Bokk na ci NBA, di championnat nord américain bu basketball nga xamante ni dakal nañu ko. Naka noonu it marathon bu Paris bi nga xamante ni toxal nañ ko ba 13 ci weeru octobre, ak it marathon bu Barcelone bu ñu toxal ba 25 ci weeru octobre ba tey. Mondiaux en salle yi nag nga xamante ni ca Chine lañ ko waroon a amalee, dàq nañ ko ba ci atum 2021. Fii ci Afrique nag moom, donte sax am na lu jege 15 réew yoo xamante ne Covid 19 bi laal na leen, taxul ñu tàlli toxal seeni compétition. Fileeg 10 fan gën gaa néew daañu tàmbali qualification CAN 2021. Yokk ci nag weeru avril gi ñu dëgmal la Cameroun di dalal CHAN bi.
Diggante tey ci suba nag ak léegi kon xibaar bi évolué na, Makumba. Kon CAF daal dina daje seen biir ba jël dogal, ñu fàttali, dakkal ñetteel ak ñeenteeli journée ci CAN éliminatoire CAN 2021 googule. Jël dogal itam kon dakkal lii di tournoi préparatoire u CHAN bi nga xamante ne ajuma ji la waroon tàmbali itam fële ca Ouagadougou.
Jërëjëf, ni nga ko daan waxee, ñu wéy ànd ak Jo Maron ci arobase.
Dale nag jàmm ci arobase. Ñu wax tey ci xibaar yi nga xamante ne dañ koy faral di fësal ci jamono joo xam ne feebar bi di coronavirus mu ngi sonal askan wi. Luy cosaanu coronavirus, lan moo koy faj, Feebar bi fu mu tolloo jamono ji, bari na ci ay xibaar yoo xam ne ñoo ngi koy def. Am na ay xibaar yu bari yoo xam ne dëggoowul, donte sax ñu ngi koy fësal ci internet. Mu nekk loo xam ne défi bu mag la ci gouvernement bi wala sax ci ñi nga xamante ne ñoo yor plateforme yooyu. Ci jamono joo xam ne askan wi bari na ci ñi nga xamante ne tiit nañu lool, xibaar yu dëgguwul yooyu nag gën di fës ci réseaux sociaux yi. Naka la ñu war a def rek ngir moytu piège yooyu nga xamante ne mu ngi lalu ci xibaar yooyu? Lan moo war a nekk taxawaayu taskatu xibaar yi wala sax askan wi ci seen wàllu bopp ngir moytu xibaar yooyu nga xamante ne mën na jaxase xelu nit ñi? Tontu bi bàyyee ko ci rédacteur en chef adjoint bu Africa Check, Mame Ngor Ngom, indi ci leeral ci micro Abdoulaye Diop.
Non, coronavirus bi mu ñëwee, mi ngi mel ni yeneen événement yu ñëw. En général, ñi nga xam ne dañuy joxe ay information yoo xam ne nii teguñu ko fenn, ay manipulation, dañ ciy profiter pour joxe seen information. Ñiy joxe information, surtout journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo joxe information, ñoom ñoo war a gën a def attention bala ñoo joxe information ñu vérifier ko, parce que information boo xam ne xamoo source, xamoo fu mu jógee, des fois da nga koy gis ni ci réseaux sociaux yi, nga jël ko bëgg ko def information, lool yaa ngi exposé sa bopp, di exposé population yi. Population yi aussi, ñoom nga xam ne léegi ak médias sociaux yi, am na Facebook, am WhatsApp, am Twitter ak yeneen ak yeneen yeneen médias sociaux yi. Donc ñoom aussi, bala ñooy bu ñu def ndey dégg teel rek ne dama na, surtout maladie bu del ni coronavirus loo xam mu wax ci nga soog koy gëm, ci soog koy jàllale, parce que partager information yoo xam ne nii am nañ ñoo xam ne nii bu ñu gisee rek daf naa dëgg la lool, devant foog ne da ngay exposer société bi, exposer sa bopp. Bon, information bi ci gën a doy waar nag mooy souvent li ñuy wax naan coronavirus du jàpp africain, du jàpp nit ku ñuul, te loo xam ne ñun au niveau de Africa Check vérifié nañ ko, laaj naan ay spécialistes ñoo xam ne nii nekk nañ Sénégal ak ñeneen ñu nekkul Sénégal, mais ñoom li ñuy wax c'est clair, feebar ñëpp lay jàpp.
Kuréel gii di utilisateur des solutions nationales de santé digitale, jamono ji nag ñoo ngi ñaax gouvernement bi ñu fexe rek taxawal benn application boo xam ne dina tax rek nit ñi gaaw di joxe ay xibaar yu jëm ci coronavirus. Loolu bu amee dina am lu mu soppi ci xeex bi nga xamante ne ñoo ngi koy xeex coronavirus. Omar Mbow.
Ñi yëngu ci xarala yi itam soobu nañ ci xeexum wopp bi ñuy woowee coronavirus. Ci yokkute bu jéggi dayoo bi le feebar, kuréel bu yëngu ci xarala yi ñeel wérgu yaram di woo nguur gi ngir mu teg ab application ngir weccoog askan wi ci bu jafe-jafe amee. Njaga Géey di njiit la.
Boo seetloo jumtukaay bi nga xam ne Sénégal yépp amee nañ ko, dañ koy utiliser, mooy téléphone portable. Moo tax ñun ñu xalaatoon ne doon na baax ba ñu ñaan opérateurs yi pour ñuy envoyer message Sénégalais yépp, leen xamal lan mooy feebar boobu. War nañ defar aussi benn xarala lu bees boo xam ne képp ku nekk ci Sénégal, boo gisee lu jaaxal ci feebar bi, war nga mën a envoyer SMS ministère de la santé pour que ñoom ñu ñëw dimbali la, jàppale la fi.
Bile kuréel di masawu jëwriñ bu ñu dénk wérgu yaram ci pexe yu mu lal ngir xeex bile feebar.
Gërëm ministère de la santé bi nga xam ne bi ñu waxee ne feebar boobu mi am ba tey, ci li nga xam ne ñu ngi koy def pour mën a aar Sénégalais ci boobu feebar.
Ngir nag bile feebar bañ a law, Njaga Géey ak ñi mu àndal di woo ngir askan wi moytu bu baax a baax.
Sénégalais yi moytu feebar boobu.
Ay produits yu bàyyee ko ca Afrique mel ni pagne tissé, rabal, bogolan, mën nañ ko jaay bu baax a baax ca Europe. Loolu la Fatou Traoré gëm, moo taxawal plateforme bi di jaay ci internet, tuddee ko Africom.
Du ma ne rek damay jël ay produits yi jóge Europe ñëw bareel ko fii ci dëkk bi, bareel ko ci Afrique, di ko yónnee, di ko yónnee. Dama ne tamit il faut que ñoom it, africains yi, ñoom it ñu mën a yónnee seen produit Europe di ko jaay. Pour man loolu satisfaction la. Léegi plateforme bi tey jii, ku am ay produit fii yoo xam ne nag du produit yu ñuy lekk, yoo xam ne du produit yuy yàqu, maanaam day nekk ay yére, ay dàll, day nekk ay saag ak yooyu yu qualité, mun nañ ko def ci biir plateforme bi. Comme ça ñun ñooy lijjanti yëpp pour yebal ko clients yi nga xam ne ñoo ngi nekk Europe. Murum jigéen ñi ñoom laa bëgg jàppale bu baax a baax, wan leen nag yan façon produit la européens yi bëgg.
Fatou Traoré di ngeen ko déglu ci nu mu gën a yaatoo ci RFM Weekend suba ci samedi bi, mooy suñu invité tech.